Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru octobre ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma bañ bañu ma réeral ci sag tedd nga, amul benn buur bu dul yow. Yow yaay aji dund ji nga xam ne du faatu, te nit ak jinne dañuy faatu. Allahumma inni a'uudu bi izzatika laa ilaha illa ant an tudillani anta alxayu alladi laa yamuut wal jinnu wal insu yamuutuun. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: teey def ndànk ci Yàlla la bàyyikoo, yàkkamti ci seytaane la bàyyikoo. Xadis bi Abu Yaala ak Bayhaqi ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atta anni min Allah wal ajalatu min alsheytaan. Rawaahu Abu Yaala wal Bayhaqi. Waxtu julli suba, waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu wu tegal 44 simili, gee 7 waxtu wu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu, di so 6 waxtu wu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.